Suñu dikkee ba tey benn waaye di bindu téere di ci tuumaal sëriñ bi, xam ngeen ne loolu ña waral loolu ci réew mi la ñu dëkk te ñu xam leen. Loolu nag añaan képp ko waral. Ñi nga xam ne ñoo dem saxooree di sos ba waa ji bindu loolu ci téere bi, ku ne xam na leen fii. Ndax nit bu fekkente ne moom ci jëmmi boppam, ndax dafa am loo xam ne danaa ko nettali. Ki nga xam ne moo jiite fii wahabi yi nekk fii Sénégal, ñu xam ko bu baax. Ku ne xam ne ne baayam li mu fi defoon ci Sénégal mu ne weng. Ku mel noonu nag mën naa moo moom képp mu mën a jur ku mel nii. Ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke bi mu bindee ab kaamilam, Cheikh Mouhamadou Fadil bindu kaamil, ñu jox ko ko ne ko yët ko Serigne Touba, mu dem añaane Sëñ Fallu, jaay kaamil Sëñ Fallu boobee, ñëw ci Sëñ Touba. Sëñ Touba jox ko kaamil Cheikh Mouhamadou Moustapha. Sëñ bi ne ko ana ba ca des? Mu ne ko Fallu de, Cheikh Falilou, maanaam njàng ma daa soreegul. Sëñ bi ne ko ah kay, xamaloon na ma avant nga dikk, sama borom xamal na ma ñaari kaamil la, waaye kaamil bi fu mu mën di nekk dana ma fekk fii. Kaamil boobu benn saraxule la ko jaay, saraxule ba doon ko jaayaat, ñu ko lii de am na génn góor gu ne fii ci Gabon, moom soo ko jaayee lu ko jaayee mu jël ko, moom alxuraan rek la bëgg. Nga xam ne ñu gëmutoon yàlla sax seera la noonu Sëñ Tuubaa ne alxuraan dong la bëgg. Ba ñu ko indee jox ko kaamil bi, saraxule bi jaay ko, sëriñ bi jënd ko. Ka defoon loolu nag moo jur wahabi bi gën a ngand fii ci Sénégal. Wahabi nag boobu nag moo dem saxoodee di sosal sëriñ bi bañ bind ko ci téere. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne xaajatu min duuri wal bunyaani li xidmatil muxtaari ilal jinaani. Gàddaanaa samay kër, gàddaay samay dëkkuwaay, waaye dara taxumaa génn lu liggéeyal yonte yàlla muxtaar ba may tàbbi aljana. Moom foofu la tegoon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne xalal li si talaba kawni al xadim lu salaama sil bariyatil xadim. Sallallahu alayhi wa sallam moo dem ci sunu borom sàkku ne ko Sëriñ Tuubaa bi damaa bëgg nga def ko muy sama xadim, mu di ma liggéeyal. Sunu borom def Sëriñ Tuubaa. Moo tax ma ne allamani rahmaan fi safina bi annani qad.